Tax askan bi jox ko bopp. Déjà moom li muy véhiculer, idée yi muy véhiculer pour njëriñu askan bi la. Xam nga, askan bi kenn moomu leen, kenn moomu leen, kenn mënu leen a jënd. Te li mu wax, c'est tout à fait correct. À part Yewwi Askan Bi ak Wàllu Sénégal, ñeneen ñëpp dañuy kii nii rek pour meubler la galerie, mais Macky Sall lañu àndal. Weex ci seen proplice ak loolu yëpp ay kii la rek, ni ñu koy waxati, ay paravent la rek, parce que boo ci bëggee bokk, il faut que tu y mettes les formes, il faut que tu y mettes les formes boo ci bëggee bokk. Mais ñoom ñëpp même pipe, même tabac. Te bii bokk man ci sama gis-gis, Senghor ba léegi politique yi pratiquement chaque fois bu élection jotee, ils font la même chose. Bu ñu jógee, xam nga, ñëw bu ñu soxlaa askan bi, ñëw di leen naxee ay ñetti peppu ceeb ak ñaari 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 bekku suukar, xam nga, di leen jox ay xaalis pour ñu ñëw si meeting yi. Mais nit normalement, yow boo bëggee natt sa doole, waroo ko jox xaalis pour mu ñëw teewul la meeting. Yow da nga war a demal sa kiiw bopp, xam nga, bu la nit yi toppee nga natt foofu sa doole. Mais yow booy joxe xaalis pour nit yi ñëw teewul la sa meeting, c'est parce que yow wóoluwoo sa bopp, amoo dara sa ginnaaw. Ñeneen ñi si nekk ñëpp dañ leen di jël en aparté ci suuf, ñu ñuy meubler kii bi rek, mais ñaar ñooñu rek ñoo fi opposition. Pour une fois nee naa la Sonko joxul gars yi 100 francs, seexlu leen lem, mayu leen dara. Boo gisee nit yi topp ko, c'est parce qu'il est véridique. Li muy wax, xam nga, nit yi dañ si gis seen bopp, askan bi da see gis seen bopp, askan bi da see gis seen bopp.
Le jeune Sonko là déjà, dégg ngeen li mu waxati. Ñi àndoon ak moom ñoom ñëpp, ku ne am loo bëgg, mu ne ñoom duñ dara, ay fenkat lañ, maanaam dañu ànd ak Macky Sall. Loolu rek garaaw na, loolu rek jar na nit ñuy xalaat. Ma nga woon nag Ablaye Wade mi dañ doon ne ko rey, walbatiku léegi ànd ak Ablaye Wade. Alal ji fi mu dëkk ne fu mu ko jëlee, c'est l'état. Nit bu gëmut état, ku ko joxum réew def nga ay. Moom maanaam lu mu doon individuel si koo xam ne boppam boppam rek, yow li nga yow yaa yow rek la. Non, y a des gens qui sont très valables, plus valables que lui, qui sont dans ce pays là te woowuñu fitna. Moom bu bëggee nit ñi gëm ko, nit ñi nag sax laa wax, waxuma dof yi, bu bëggee nit ñi gëm ko, na xalaat waxam, na ko defaraat. Il est très jeune en politique, que des dégâts. Boo bëggee woo nit ñi te da ngay defar réew mi, da ngay ànd ak réew mi, def ndànk, doo xele yi ne leen man du ma yore réew mi, je ferai ceci, je ferai cela. Waaye te waxugoo lenn, benn proposition boo ko defagul, te yow lu wax nga saagal ñëpp, nga tam ñëpp ne dëmm lañ. Kon yow nooy sete? Waaw, Thierno Alassane bañkat la, kooku ne du opposition, dof nga. Oui, parce que ñeme dëgg moo ko tax génn nguur.
Nit moom sa bopp rek nga mën a xam, mais mënoo xam keneen. Waaw, te loolu sax vraiment amul, ndax ñoom waxuñu ko fenn, doxewuñu ko, waxewuñu ko. Waaw, ñoom ñi ngi ànd seen bopp di def li ñuy def.
Mënuma koo dëggal de, parce que ñun Yewwi Askan Wi, ñun gëmatuñ ko. Ñoom li ñuy wax ak li ñuy def moo méngoowul, moo tax gëmatuñ leen. Ñun suñu bopp lañ gëm, suñu bopp la ñuy liggéeyal. Pikine la nekk, mooy bi Magay Seck bokk. Waaw, ñun ci boobu lañ nekk. Ci Yewwi Askan Bi lañ nekkoon, mais dañoo génn ci Yewwi Askan Bi.
Xalaatam rek la wax ak gis-gisam, parce que ñun fee ca Pikine, wax dëgg fa Yàlla, suñu coalition bi ñu defee ak ñoom, xam na ne amoon nañ doole trop, parce que suñu parti mi ngi doon Bés du Ñàkk, suñu leader doon Mëgëy Seck, doon Sama Gox Sama Yitte. Te bi ñu coalition ak ñoom, yaakaar naa ne ñun ka toog ca mairie ba, suñu doole moo ko fa teg, waa Bés du Ñàkk. Kon parti boobu yaakaar naa du parti bu ndaw, parti bu am doole la. Xëy na nag moom soo gisee mu wax loolu, gis-gisam rek la wax, mais ñoom dong doonuñu fi opposition, am na yeneen parti fi nekk, te li ci kanam raw li ba da ngeen ci xam dara bu soobee Yàlla. Ñun nekkaluñ fi Macky Sall, parce que fi Macky Sall egg tey, ñun ñaan nañ Yàlla suñu leader egg fa. Kon duñ fi nekkal Macky Sall. Li mu bëgg ñun moom la ñu bëgg. Defar Sénégal ko tax a jóg, ñun tamit defar Sénégal moo ñu tax a jóg. Nekkaluñ fi Macky Sall, nekkaluñ fi kenn, defar Sénégal moo ñu tax a jóg, te moom la ñuy def bu soobee Yàlla.